Maam Alé Lo, yow d'accord nga ni buddi nañ tool ba, kon dem nga ba ci ñàmbi ji, d'accord nga ni buddi nañ ñàmbi ji, mais yow buddi woo ko. Ñu ni kon ki ko buddi kan la? Ñu ni Tapha Lo. Tapha Lo lu mu bokk ak Maam Alé Lo nday ak baay. Réew mi lu ñuy wax buur buur la, doomu buur buur la, rakki buur buur la. Position bi ne Tapha Lo ne bu doon borom tool bee fi ne dem buddi gàncaxu Tapha Lo, kaso la jëm, amul ma dem te ñëw. Du moom moo fi jëkk a buddi gàncaxu jàmbur, am na ñu ko fi jëkk a buddi gàncaxu jàmbur, mais ñooñu kaso lañ dem direct te ñoo moom suuf sa. Mais nit ñi bëgg la cité wala buddi gi, réew mi kañ la fi fajal sa bopp xew? Kañ la fi fajal sa bopp xew? Danoo jëmbat toolam, joxul autorisation, lii la ñuy jëmbat ak lee la ñuy bay, ko yóbbu ci justice, te moom mooy fajal boppam. Wax leen ñu leneen ak tool bi sax lotissé nañ ko pare. Maam Alé Lo, ñun de suñuy tool ban ko lotissé, commune bi da cee jël 60 %. Ndax tool Tapha Lo bii commune bi jël nañ 60 % wala déet? Wala tool waa Loyeen la daal, ñoom ñoo koy lotissé seen bopp, jëlal ko seen bopp. Loolu bëgg nañ ci mu gën a leer ba xam tool bi moom ban ko lotissé, parce que tool bu doon ko lotissé, commune bi jël ci 40 %, Tapha Lo dootul moomaat tool bi lépp. Ana li ci commune bi moom, ñan lañ ko jox? Ci bari na question ci war a soulever ci lii ngeen def nii. Buddi gi la kenn du rafetlu, ku ko mën a moom waroo koo buddi, te moom amul droit fajal boppam. Ñun loolu la ñuy wax.